Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñu déplacé wu ñëw fii nga xamante bi ni mooy ñaar tali benn tali Grand Dakar Biscuiterie yi, seet si ki nga xam ne mooy Jeex Jàmm, fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw combat bi nga xam ne moom la nekk di préparé digganteem ak ki nga xam ne mooy Bébé Bismi, muy le 15 janvier fële ci arène nationale. Pape Abdou Fall woo ñu fa, mu nekk combat yu neex a neex, mu ànd ci liggéey bi ak Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Yaakaar naa ne la 15 nag lamb yu neex la, parce que tamit am na ndaanaan yu bëree bëri yoo xamante bi nii dinañ fa bëre, dinañ fa wone seen bopp. Ku ci mel ni Paul bu Daaru dina fa bëre ak ki nga xamante bi nii mooy Boy Pire. Ku ci mel ni aussi tamit Tony Junior dina fa bëre ak xale bi nga xam ne mooy Bébé Guy gi. Bari na combat yu fa am, bu ma jumul cinq grands combats la defaat wala quatre grands combats la Fallou Ndiaye defaat. Combat spécial bi nag, boo ñëwee di nga fa am Bébé Bismi ak Jeex Jàmm. Jóge nañ Cambérène nag, daal di wàcc si fii Grand Dakar, fas yéene waxtaan ak ki nga xam mooy Jeex Jàmm. Waaye tamit nag gaa yëpp abonné, supporters yi Jeex Jàmm yi ak supporters yi Bébé Bismi, ñu ànd yéen ak liggéey bi incha allahu rabbi. Dañuy nuyu Jeex, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di la bëggee.
Moranda, ñoo ngi lay fay. Ñaa buñ sant Yàlla, di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu kilifa Serigne Cheikh Fall Mbor, nuyu waa Mbor yëpp, waaw, ak ñiy suivre site bi yëpp, ñoo ngi leen di bëggee, waaw, di la fay yow tamit sa nuyoo.
Ci loo ne da ngaa xaw a kul nag.
Waaw, naa sant Yàlla rek. Jeex moom ko xam xam ko ci kul. Nice.
Naka tey?
Sant alhamdulilah.
Naka wàccaay bi?
Waaw, naa ñoo ci kawam rek comme ni ndaa waaj yeneen combat yi. Bàyyiwuñ dara.
Gaa yaa ngi si ginnaaw de.
Waaw, noonu lay demee. Gaa yi ba ngi pare, ñëpp pare nan.
Ok, jóge naa ci adversaire bi, yëkkati na ay kàddu nag jëmale ko ci yow. Nee na am na supporter am yoo xam ne say supporter sax yoo xam ne bët bu set këram la ñuy nekk ba heure tëdd jot, mais nee na leen bu combat bi desee semaine bu leen fa ñëwaat.
Waaw, loolu moom dëgg la. Bëri na samay supporter yoo xam ni moo ñoom ñoo bokk di yeewoo lépp, mooy loolu.
Loolu est-ce que wóor na?
Ah, loolu dara nekku ci de. Lamb moom sport la rek, sport day boole mais du tàqale. Mooy loolu. Man tamit dama leen koy yombalal rek. Ñoom foofu lañ dëgg, mais suur lamb bi rek laa leen soxlaa, ñu ñëw yëngalal ma ci kaw gi, man ma def li ma war, après jeex na, jeex na.
Ok, jouru lamb ji daal nga leen kii.
Waaw, laa leen soxla.
Ok, am na ku ma fa fekk, booy ma fekk nee na kii Mbawar la jóge de.
Waaw, dëgg la, noonu la demee.
Te Bébé Bismi la faral.
Ah non, loolu moom yaakaaruma ko.
Ah, loolu la, mi ngi toog kay.
Non, isaan yi ndaw ndaw ñuy topp suivre làmb yëpp. Xanaa duñ gis benn mag mu dem ba des ba toog, fekk xale bu ndaw bu nekk ci yoonam war a trouver, trouver gul dara, ñuy faral mag mi di bàyyi xale bu war a trouver te dëkk Mbawar, deret bi daw ci ñoom. Yaakaaruma loolu de.
Ah, moom kay nee na ma dëkkoo Mbawar, nee na Touba nga dëkk, Touba.
Waaw, moom day wax li ko neex rek, moom day wax li mu ko gisee, mais man Mbawar laa juddoo. Waaw, kon xëy na fa laa dëkk. Noonu la demee.
Ok, Jeex, nga am adversaire boo xamante sa morom yëpp a bëgg a bëree ak ñoom, ñu la raw ci làmb bëgg nañoo bëree ak moom, ñum raw ci làmb bëgg nañoo bëree ak moom, muy Bébé Bismi. Wàccaay bi fan la toll?
Waaw, wàccaay bi comme ni ndaa waajee yeneen combat yi rek. Xam na combat bi daf ñu jaral. Dañ ko bëgg. Te dañu ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, ànd ak ñun, kattanal ñu, dooleel ñu.
Incha allah. Ok, xam nga adversaire bi?
Waaw, xam naa ko, xamul làmb.
Xamul làmb mooy lan?
Xamul làmb, suivre naa ko ay qualité am. Waaw.
Loo mën a wax ci moom?
Ah, Bismi moom day bëre comme li ma ko wax keroog signature rek, yaakaar naa gars yi des nañ koo déglu. Nee naa daa yor otom di dawal mais xamul code.
Ok.
Waaw, moom day bëre, mën naa bëre, mais xamul fu mu war a defee kale.
Ok, xamul ki fu kale bi war a
Fu mu war, waaw, fu mu war bu demee bay jàdd, xamul fu mu war a signaler jëm fa. Noonu la demee day Départ bu amul arrêt la.
amul arrêt la.
Mën na bëre mais mooy loolu, ay bërëm tegu ko ci temps. Moom day sant di def te loolu du bëre. Waaw, bëre dafa am foo xam ni fi ngay toll, jargandal fii, kott fii, mbot fii, lii, mais moom lu mu sant rek, lu nekk ci xel mi mu def. Mbër la, day bëre mais amul finition, noonu la demee.
Macha Allah, am na solo. Mais nee na nag sa mbokk yëpp nan la moytuloo laxasu ndigg, parce que li mu jàngee bëre mooy mbot, te mbot sax nee na cuune yëpp ci lan leen daane, te mi ngi xaar nga laxasu ndiggam.
Ah waaw, baax na. Moom na xoole ba ma egg ko ci ndigale, ñaanu ma ko dara de. Mais na xoole ba ma egg ko ci ndigale.
Moom kay nee na ndigg li moom nëbbu la ko, moom da lay bàyyi nga laxasu ndigg li mu mbot.
Waaw, kon day neex rek, day neexati rek, ragaluma lool de. Waaw, doomu Mbawar bi la ko seexal.
Mais ki ngay bëreel ndaanaan la de, ku bëreeg ay Pam Ndoy, bëreeg ñagas, bëreeg sa mag booy reef mi nekkoon fii, bëreeg ay ñoom Zal Bambay, bëreeg ay ñoom Baye Ma Ndiaye, bëreeg Baba Jaxal, bëreeg Alliance Biram, bëreeg Cheikh Super Jamono, booy bëreeg Mbay Guy gi.
Waaw, ndaanaan la, garmi la. Mais xëy na dafa gis ay qualité yu nekk ci man, moo tax moom moo wëlbati ko tourné jël ma. Waaw, loolu rek làmb loolu la.
Nee na combat bi nag bokkut ak yeneen combat de, parce que bii daf koo ñor. Nee na lim gën a soxla mooy booy boo xam ne kenn mësu ko daan, mu def qualité Def ay preuve ñu jox ko ko.
Waaw, ñaanuñu Yàlla moom mu daan ñu de, ñu dañuy ñaan Yàlla daan ko. Te incha Allah ni ñu ko war a waaj yëpp waaje nañ ko. Te le 15 janvier xaaruma ko ci dara, ñaanuma ko lenn. Li ma soxla laa jël si, li ma moom laa jël si. Su jeexee jeex na.
Moom de nee na bëreewul moom.
Waaw, lu ko neex na def, lu mu indi dina ko ci fekk, dawuma ci dara. Jeex ngay waxal di daw mboor bi borom ci rolu morolu sërolo ci rolu ragaluma loolu.
Mbëru see Maam Salim.
Barke Serigne Bamba.
Mais est-ce que def ak loolu bis mi wóor na?
Bis mi ne nee naa la ñaanuma ko dara, xaaruma ko ci lenn. Bu arbitre soufflé, su ma waree ñëw damay ñëw. Su soobee Yàlla su ma ñëwee damay daan pare xoolaat li ci sama kanam.
Gëm-gëm bii ngay dégager nii ne.
Dara, man ndaw laa, xëy na yàgguma ci làmb, mais def naa fi lu ñëpp di wax. Waaw, noonu la demee. Kon xëy na qualité bi nekk ci man moo waral lool noonu. Parce que boo duggee ci làmb 2020.
8 mars 2020.
Waaw, 8 mars 2020 nga jóge fa, ay corona bi ñëw ba daanaka 2020 bi kenn bëri waa ci 2021 bi leen bëre. 2021 ñu ngi doog a dugg ci 2023, nga def 6 combats 6 victoire. Loolu ndaaraan moo koy def.
Ok, nee na 6 combats 6 victoire nag, ñi nga doon bëreel ak moom bokkul de.
Moom loolu la yaakaar, ndax man nee naa la man waneeguma sama bëre. Gaa xamagun ma. Waaw, mais làmb mi ngi ci kanam. Dama ñaan Yàlla, Yàlla di ma suturaal, di ma karanal, di ma bàyyi ak sama man-man saa yu ma ñëwee stade. Waaw, boobaa gaa yi daan xam lan la jeex ma ne woon.
Ak mbër bi par rapport ak rallonge bi mu am ak yooyu noonu, taay bi mu yor ci làmb quoi.
Non, man moom mbër xooluma ci moom mu gàtt, xooluma ci moom mu rëy mu njool. Man sama qualité bëre laa yor. Nu ma war a daane njool xam naa ko, nu ma war a daane ndaama xam naa ko. Kon xaaruma ko ci dara. Sóoraale ma ko ci lenn.
Combat mën naa yàgg.
Yaakaar moom mu yàgg ne. Pare ma sax pour yàgg ak moom.
Pare pour mi-temps moom.
Pare ma ko. 5 minutes, 5 minutes sax dafa bëri, bu la neexee nañ ko gën a wàññi. Incha Allah benn songo rek lay doon comme ni mu daa demee rek. Man non, yow Modou Anta da ngay suivre samay laam, man musuma bëreeg mbër. Ah, ñu jàppante ñu tàqali ko.
Waaw, bu ngeen tàqaloo mu jeex de.
Waaw, noonu dañuy tàqaloo rek mu jeex, te damay ñaan Yàlla bii ni mu demee noonu. 2 minutes la ma jàppal. 2 minutes boobu mu may jàppal sax du ma fa egg ak moom. Te le 15 janvier lépp dina leer.
Mais est-ce que Bébé Bismi bokk na ak ay ñoom Souley Gaynde, ay Fils de Ndiouga, ay ñoom Boy Milkzo, ay ñoom gars yooyu noonu nga bëree?
Man li ma koy ñaan, ni muy bëri, ni mu mujjee bëri combat am yii, na ko ñëw bëri seeg man. Am na ci yenn combat yoo xam ne day bëri di daw di daw di daw ba temps bi jeex. Wala mooy lool, bis mi yàgg na fi bëri day arrêté rek.
Moog Baye Ndiaye la.
Na waaw, na taxaw, man dama koy ñaan mu taxaw. Moom nee day ñëw jaar sama kaw jàll, moom na appliqué lool, loolu laa soxla man ci moom.
Neen kay nee na yéen moom li mu sekk yéen mooy booy agressé leen parce que warta bëre ak yéen.
Bis mi yow laay waxal de, boo ñëwee na fa sama bakkan des. Xaaruma la ci dara, na fa sama bakkan des, man bëre ma pour daanu de, bu jël sama bakkan mënu maa daan. Waaw, te moom xëy na ñaanu Yàlla jël sama bakkan, kon mënu maa daan. La demee.
Macha Allah, promoteur bi tëgg seen combat tamit di promoteur bu mag boo xamante bi ni tëgg na fi ay événement, tëgg na fi mbër yu nekk roi des arènes, mu wàcc may leen chance. Bu doon ci làmb dafa wàcc may leen chance, fas yéene lay jëlee 5 yóbbu leen 100 millions. Lan nga koy wax Pa Abdou Fall ànd ak Fallou Ndiaye?
Waaw, Pa Abdou Fall ak suñu grand Fallou Ndiaye yëpp ñu ngi leen di rafetlu seen liggéey, parce que tamit bu leen neexoon jël seen benn grand combat pare xool yeneen mbër yi leen neex.
Def ci.
Waaw, comme ni ko ñeneen ñi defee def ci, mais moom deful loolu, dafa jël combat bu neex Ada Fass Zarko, amateur yi ahlu làmb ñëpp bëgg ko. Mu jël ci tamit ay yeneen booy, ay yeneen ndaanaan, ay yeneen kàngam ñu làmb bàyyi xel, mu teg mu toppal leen ci, mu teg leen ci ginnaaw. Kon dañ koy sant di ko gërëm. Waaw, li mu def nice.
Ok, takkusaan gi ngay bëre nag, ku xam Tony Junior xam ne képp ku mu mës a bokkal géew stade noyé na la ci supporter. Ada Fass moom mbamb bi ko topp beneen affaire la, Zarko moom fa la daj dëpp gayam jeex. Sa supporter mbaa nañam fu ñu toog.
Ku ñëw ci combat Franc ak Sokh.
Waaw.
Nit ñi bàyyi la fa xel, beneen bis boo ñëw war nit ñi war na la faa war a mën a bàyyi xel.
Kon da ngaa war gaynde.
Waaw, noonu la demee. Ku war gaynde leneen la war waroo warul laa war a mën a jaaxal. Waaw.
Mais bis bii nga war bokkul de.
Garaawul.
Tony Junior fu mu ne.
Garaawul de.
Ay boy pire fu mu ne.
Loolu dawul sama yaram, ndax nee naa la man su ma jógee Mbawar gi jóg. Su ma jógee waa Touba jóg. Waa Kaolack dañuy jóg. Waa benn barak, waa ñaar tali, waa Pikine. Xam nga waa Medina. Man ñi topp sama ginnaaw. Man dan maa yéem, man mii bëre man dan maa yéem. Moo tax su ma ñëwee rek may bëgg a tay la bakkan bi. Moo tax ma ne la mbër mu parewul pour jël sama bakkan rek, bul xalaat ci man victoire, ndax parewu ma ko. Barki alxuraan parewu ma ko.
Boy mbër yi daal kenn xamul lu doy. Eh, yéen ñi ci ginnaaw lu ngeen wax supporter? Man kay nii lay def rek, ku wax rek ma dégg.
Pare rek. Ku war gëlëm ba wàcc loo war day gàtt ci yow.
Ay le 15 janvier.
Nay neex
rek. Cheikh Mbawar rek lan àndal pare. Di ñaan Yàlla ndam kay, ndam lu sedd guy guy.
Kan moo fa ëpp mbooloo?
Boobaa lay neex.
Ñu duggee Paaleen. Sëñ Cheikh Fall Mbawar di ñaanal. Loolu leen di ñëwee stade bi ñu ñaanalee dañuy dukkat ba mu neex. Jeex bàkku naas daan ñu yëngal.
Ay taalibe borom Mbawar lan. Barke maam Seera Fall.
Te combat boobu ñu amoon noonu dafa fekk ne booy yu bëri ñu ngi woon si tool yi. Yàlla def na tool yi jeex na, wàccu waaye jeex na. Booy yu bëri si ñibbi si nañ. Instant bii nii lañ fay duy, yàlla ñu fa am espace bu yaatu incha allah. Defal ko bagage
ñibbisi na.
Ñëpp ñëw na, ñëpp ñëw na.
Booy fan lañ gën a bëri ci Dakar? Yéen Mbawar Mbawar fu ne yéen a ngi.
Ñoo ngi fépp.
Boo dem
Njool mi ne ko mu moytu marinade bi balaa muy dugg ci bët yi.
Su ko naar bi la, su ko naar bi la fan yii daa jàpp xaalis moo tax keroog mën a wóol kenn. Naar bi la jàpp, ñun xam nañ lépp nag.
Yab ngeen Bébé Bismi de, kenn yebu ko ci géew de.
Fi muy fanaanoo xam nga nee na ay mboor mboor la dëkkal. Ñim dëkkal samay gaañ lan xamante ne bu baax. Naar bi la jàpp barki démb rek moo tax keroog ñu naa ko santal maan sant ma nay bàyyi la bala deux. Waaye incha allah du sant du gërëm. Daa rusa wootee di rek ndax defe tamit tegale nag.
Bébé Bismi daa war na sant ndax ku daanu dootoo sant.
Billaay.
Daan dootoo sant.
Déedéet.
Ok, jeex mu bàyyi la nga woo supporter yi.
Waaw, damay woo waa Ñaarele, woo waa Grand Dakar, woo képp kuy bëggee Jeex Jàmm. Jeex Jàmm mi ngi lay woo ci journée bi. Dina wax nan ñëw dooleel ma, ñëw kattanal ma. Xam nga waa diaspora bi tamit ñu ci mel ne ñoom sang, ñoom yànq, dama leen sant di leen gërëm, dañuy jàpp sama combat. Ku ci mel ne ñoom Mbaye Thiam, xam nga ñoom ñëpp dañuy sonn sama combat. Sama papa président moom tamit maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi bu baax. Père Babacar Thiam maa ngi koy woo moom tamit mu jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Xam nga waa benn barak nan teew, waa yëmbal, suñu grand Ida Fall moom tamit day jàpp suñu combat bu baax. Borom iPhone moom day jàpp suñu combat bu baax a baax, dañ koy sant tamit di ko gërëm. Xam nga di woo waa Géejawaay, sama mafia bi nekk foofu noonu, surtout waa Pikine, xam nga dañuy sonn sama combat. Mboor mboor yëpp, waa Medina, waa Cambérène gi mu dëkk moom, xam nga maa leen woo ñoom ñëpp di leen wax nañ ñëw teewal ma bis ba, ma yëngal ci suuf, ñoom ñu yëngal ci kaw, yàlla suturaal ñu may ñu ndam parce que sëñ Bamba. Waa igri bi tamit xam nga dañuy sonn ci sama combat. Waa igri bi ku ci mel ne suñ papa Mbaye Faye, suñ papa Père Diakhaté, suñ grand boy Dakar, ku ci mel ne ñoom Sida bu Saloum, ñoom Volcan, ñoom Ndigal Fall, mbër yëpp su ma limee damay juum, grand pek kosu, xam nga dañuy sonn ci samay combat. Waaw, waaj nañ ko ni ko war a waaye, dañuy ñaan yàlla sur bi lépp lu ñu jàngal rek ñu appliqué ko foofu noonu. Ku ci mel ne suñu papa Mbari Faye moom tamit sonn na ci bu baax a baax, di ko masawu coono, di ñaan yàlla, yàlla nañ ko fayee ndam le 15 janvier incha allah. Waaw, ku ci mel ne suñu grand noir moom tamit day sonn suñu combat bu baax a baax. Depuis ba combat bi taxee ba léegi dañ koy ànd ak moom di ci liggéey tous les côtés. Waaw, dañ koy sant moom tamit di ko gërëm.
Macha allah mbokk yi, mi ngi noonu, Jeex Jàmm leen jël si woon. Nii lañ leen di toppale journée la 14 janvier ak le 15 janvier, parce que tamit bu leen fàtte la 14 janvier si diggante Marley numéro 2 ak Sokh, Caatu Boston ak ki nga xam ne mooy Boy Balde.
Waaw, suñ grand Mori Kan moom tamit day jàpp suñ combat, ñu ngi koy woo. Modou Yaate moom tamit day jàpp suñ combat, ku ci mel ne Modou Gas, xam nga suñu gën ku ci grand Ser Kanji ak Bàcc, xam nga ñoom tamit dañ ciy jàpp bu baax a baax. Suñu maire koñ yi tamit maa ngi leen woo, maire war a togg koñ bi, xam nga ñoom tamit sa combat dañuy ñëw togg lu neex, booy añ ñu yëngal dem stade.
Bi ba ban heure ngeen dem?
Waaw, ñun moom Non, ñun moom chaque lamb dañuy teel a dem, daanaka 2 heures day fekk ñu départ wala ñoo ngi waaj départ, ragaluñu lool noonu.
Teelu dem da nga waaye di de.
Ñun saa fu ñu ñëw dañuy am place parce que doole la ñuy ñëwee. Ñaanuñu dara. Waaw, ñun ñaanuñu dara, pare wuñu pour ñaan dara.
Octobre ak 15 janvier ban mooy gën a njax?
Waaw, dara ama man ndaw laa, nee naa la lamb bu ma jógee rek ba ma jay toppalaat. Gars yi dañuy daruwaat. Dan maa indi stade, ma nekk xale bu ndaw. Gars yi di naan booy bi ndax mën naa bëri spécial. Fallou Ndiaye jël ma tëgal ma grand combat, ma ñëw ub Iba Mar.
Macha allah.
Waaw, kon xam nga ne kooku noonu ndaw yi am nañ ci moom yaakaar, te dama leen di woowaat, te di boobu noonu dafa fekkoon sax booy ci bëri ñu ngi woon ci àll bi di topp seen ndigal papa di bay ci tool yi. Mais instant yii nii lépp pare na.
Xale yi pare na.
Waaw, ñëpp pare na, ñëpp a ngi ci town bi, yaa ma gën a xam. Waaw, noonu lay demee.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu di ko jaajëfal, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax moom Jeex Jàmm, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.